بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu santee Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikk ci jotaay woo xamante ni nag lu ko yëkkati moo dee layante biir, lu ko yëkkati moo di fàttalante, lu ko yëkkati moo di dimbalante ci buntu woo xamante ni buntu wu rëy la. Ndax nag buntu la woo xamante ni bokk na ci màndarga yi ràññatle jullit ak ku dul jullit. Mbokk jullit ñi, jotaay wi nag li ko tax a jóg mooy wax li tax jullit wi le du feetu feet yi nga xamante ni mu ngi suñu kanam ci bis yi ñu dëgmal, muy feetu lu ñu tuddee Noël wala Christmas, muy feetu nasaraani, ak feet yi nga xamante ni ca tàmbali at weesu ñu dul jullit nit ñi dinañ koy baaxoo di ko feetu. Mbokk jullit wi le, Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala dafa yónni ndawam muy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Jamono jooju nag Yàlla di yónni yonantam boobe, fekkoon na suuf si ràpp ay yonant lu toll ak 500 at, aw yonant tegul tànkam ci kaw suuf. Mu yónni ko nag moom Borom bi subhaana ngir mu génne nit ñi ci lëndam yi ñu nekkoon, yóbbu leen, gindi leen ba ñu dem ci leer gu ne nay. Yonante boobee di ndaw bi Yàlla nag moom taxawee di woo nit ñi, di leen woo ci diine Yàlla, di leen woo ci diine Yàlla. Alquran di wàcc ci moom, sunna di wàcc ci moom, noonu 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 ba Yàlla matal diine gi nag mu mat sëkk, pas-pas yi mat, jaamu yi mat, yoon wi ñu war a aw ci diine gi mat sëkk, waaye it atte yi mat. Moo taxoon Yàlla di wax ci Alquran: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan." Yàlla mu ne bis bii le matal naa ci seen diine, mooy lépp loo xamante ni diine wi soxla na ko ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci atte, ci doxalin, ci jukko, ci lépp motal naa ko. Wa atmamtu alaykum nicmati, ma motal sama xewal ci yéen. Wa raditu lakum al islaama diina. Diine gii ma matal nag muy lislaam ba lépp mat, moom laa leen gërëmal mu nekk diine. Moo ni beneen diine gërëmalu ma leen ko, moo ni beneen diine santuma leen ngeen aw ca wala ngeen diine wu ko. Mbokku jullit wi nag, lii lu muy tekki mooy mboolem seen doomu aadama yi seen njub munta mot sëkk, munuta am, munuñu cee jot lu dul ne rek dañuy aw ci diine gii. Lépp loo xamante ni nit ñi ngi koy soxla, bari na, néew na, rëy na, tuuti na, ci anam gu mu mënti doon ci mbirub diine, mbir mi àdduna, maradduhu ila diine lislaam. Delluwaayam moo war a nekk lan? Mooy Alquran ak sunna. Waaye mbokku jullit ñi nag, balaa sax ñuy tàmbali waxtaan wi de, dañoo bëgg rek teg ñaari mbambastal. Balaa ñuy jug di wax li ñu tax a jug, nañu teg ñaari mbambastal Ci kalam mbambastal bi ci jiitu nag moo di kon ni ñu ko xamee, mbokku jullit wi le, moo ni diine lislaam gii Yàlla ne gërëm na ko, gërëm na ko ñeel mboolem seen mbindaafon yi. Diine lislaam boy naslaayam lay taayam ci lañ ko tabax mooy lan? Mooy weetal Yàlla moom dong walis leneen. Naam, mooy weetal Yàlla ci moomeelam ba nga xamante ni kenn du fas ci benn mbindaafon, moo xam nag dayo gu mu mënti am, tolluwaay gu mu mënti am, mbaax gi mu mën a am, kenn du fas ci benn mbindaafon ne moom mooy bind, mooy dundal, mooy rey, mooy wërsëgale, mën na njariñ, mën na lor. Kenn du fas ci mbindaafon, moo xam tolluwaayam nag nu mënti toll, ni moom mooy doxal mbiru jaam yi. Ndax nag loolee, mbokk jullit ni, bokkaale la, te loolee bokkaale googe maa lahu fi l axirati min xalaaq, alaxirat amul benn payoor. Mbokk jullit wi, diine wi ndeslaayam mooy lan? Ñu ngi ko weer ci lan? Ci weetal Yàlla, weetal Yàlla ci jaamu guñ ko war a jaamu. Moo ni weetal Yàlla ni moom borom bi subhaanahu wa taala kenn lenn amul aq ci ñu jaamu ko ku dul moom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu subhaana. Kenn warul jaamu keneen, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam ñaan la, moo xam wakkirlu la, moo xam sakku wallu la, moo xam sakku ndimbal la, moo xam rendi la, moo xam beneen façon jaamu. Kenn waru ci jox keneen lenn, ndax nag jox ci keneen lenn loolee lan la? Bokkaale la, te bokkaale goo xamante ni day saxal nit ki ci safara daa iman da pecc. Mbokk jullit wi, laytaayu diine ji di diine lislaam mooy weetal Yàlla ca lan? Wéetal ko ci ay melokaanam moom borom bi ak ay turam yi nga xamante ni rod na ci alquranul karim ni Yàlla noonee la may no noona la tudd. Wéetal Yàlla, kennal ko ci ay melokaanam ak ay turam yi nga xamante ni sax na ci làmmiñu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ne yooyu turu Yàlla la, ay melokaanu Yàlla la. Ba kenn du fas ci benn mbindafoon, mu xam nu mu mënti mel, lu mu mënti am ci mbaax, kenn du fas ci moom lenn ci melokaanu Yàlla yooyu nga xamante ni Yàlla ko jago. Mbokk jullit ñi, dafa bokk nag ca loole mooy dàqal Yàlla, dàqal ko aw soxna, dàqal ko aw doom. Déglul bu baax mbokk jullit wi, dafa bokk ci pas-pas bi ñu war a am ci melokaanu Yàlla yi. Naam, ni moom dañ koy dàqal benn soxna, dañ koy dàqal doom. Yàlla mooy wax ci alquran, ñu déglu bu baax. Yàlla mooy wax: wa annahu taala jaddu rabbina ma ttaxada sahibatan wala walada. Yàlla mu ne kawe na màgg màggam Yàlla. Wa annahu taala jaddu rabbina, kawe na màggam Yàlla mi nga xamante ni ma ttaxada, jëlul, sahibatan wala walada, jëlul soxna, waxuma laak di ami doom, jëlul soxna, waxuma laak di ami doom. Yàlla di wax melokaanam moom ci saar woo xamante ni lépp ci commencement bi ba ci mujjantal gi, ci tàmbali bi ba ci mujjantal gi, lépp boppam la ko jagleel, muy suratul Ixlaas boo xamante ni néew na jullit buy dox ci kaw suuf te mokkalu ko. Yàlla di wax: lam yalid walam yulad. Lam yalid moo ni moom borom bi subhaana jurul kenn, walam yulad, te kenn juru ko. Mbokk jullit wi, saxal ni Yàlla am na doom, comme nu ko ñenn ci kuréel yi, bal kuréel bi nga xamante ni mooy feetu feet yi ñu dëgmal, fas ni Yàlla am na doom. Loole, mbokk jullit wi, jam tawxid la, loole fecci la tawxid, te loole nag neen la. Alquran ak sunna wane ne neen la. Xel bi Yàlla defal doomu aadama, naam, saa su wéree, saa su muccee ayib, day teg tele ne loole munta nekk, loole aw neen la. Te nag bu ñu settantele wax joojo, lu arab tuddee lawazim, li muy wundu ci ay wax, ci ay pas-pas, ci ay doxin, lépp neen la. Wax joojo, gëm ni Yàlla am na doom, naam, mbokk jullit wi, wuteeg nag alquran, wuteeg nag sunna, wuteeg nag xel koo xamante ni mucc naa yëpp. Te wax ju ni mel, mbokk jullit wi de, lépp loo xamante ni ŋànk na ko muy juddoo ca moom, lépp neen la.
Mbokk jullit wi, déglul mbokk jullit wi, yenn rek ci ay xar kalam yuy wane ni wax ju ni men, pas-pas bu ni men neen la. Naam, mbokk jullit ñi, ñun ñëpp xam nañu ni doom li di doom, aha, moom ak baayam ñooy bokk waaso. Mooy ni doomu xar xar la, comme nu baay ji nekkee xar. Doomu béy béy la, kon nu baay ji nekkee béy. Doomi gëléem gëléem la, kon nu ndey jeeg baay ji nekkee gëléem. Doomu nit nit la, comme nu baay jeeg ndey ji nekkee nit. Moo di doom ak ndeyam ak baayam ñooy bokk waaso. Te nag ne Yàlla dafa am doom, mooy ni ne nga am na keneen koo xamante ni mook Yàlla ñoo méngoo. Te nag loolee dafay wuteeg, mbokk jullit bi, lu ñuy jàng saa su ne, ne qul huwa Allahu ahad, waxal ni Yàlla de moom kenn la, ku wet la moom borom bi subhanahu wa taala, amul keneen koo xamante ni bokk nag moom, nduroon nag moom borom bi subhanahu wa taala. Muy benn. Kon boog wax joojo ne Yàlla am na doom dàqonteeg nag li ñuy jàng saa su ne, qul huwa Allahu ahad. Gis nga yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, suba teel julli gi muy mujj, julli gi muy njëkk julli mooy ñaari rakk fa naafile fajar. Li muy njëkk a jàng mooy ginnaaw Fatiha qul huwa Allahu ahad. Aha, julli gi muy tëjee julleem yëpp ca bés bi muy witr, li mu cay tëjee mooy lan? Qul huwa Allahu ahad. Bu doon tawaaf bu ñëwee, kon nu Jaabir waxee wa qaraa bi tawxid, bu ñëwee di tawaaf ba pare, ñaari rakk yi muy julli, li ñuy njëkk jàng ginnaaw Fatiha mooy qul huwa Allahu ahad. Ginnaaw timis li ngay jàng qul huwa Allahu ahad. Mooy ni bis bi jullit bi dina ko jàng ay yoon yu bare bare, ay yoon yu bare bare. Loolee nag dafa dàqonteeg, mbokk bi, bu nekkee ni xam nañu lu mu wund ci maana, dafa dàqonteeg wax ji nga xamante ni kuréel gii jug ne dañuy feetu li ni mel, ndax bis boobee comme ni muy ñëwee ci kanam ci la doomu Yàlla juddu. Loolee dafa dàqonteeg loolee. Ñaareelu mbir mi buy wane ni doom dafa dàqonteeg, aha, gëm gi nga xamante ni gëm nañ ne ni Yàlla moom kenn la, moo ni doom, mbokku jullit wi, aha, doom muntaa mukk lu dul ni, aha, doom li koy indi, li tax nit di bëgg am doom mooy li xaajati, mooy ni soxla gi mu soxla, soxla gi mu ko soxla. Ndax nag doomu aadama dafay soxla, aha, dafay soxla ku koy dimbali ci ay mbiram, surtout nag bu demee ba nga xamante ni kattan gi, aha, néew na. Yàlla nag subhanahu wa taala soxlawul kenn. Yàlla mooy alxani, mooy kii woomal ci bépp anam mu woomal. Yàlla mooy alhamid, ki nga xamante ni, aha, dañ koy bakk di ko sant ndax motam gi mu mot. Yàlla mooy, aha, moo tax mu ne wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan. Dafa bokk ci bakk gi ñu koy bakk, naam, ndax mota mot gi mu mot ci ay melokaanam mooy ñàkk jël doom. Yàlla mooy as-samad, moo tax mu ne qul huwa Allahu ahad allahu samad. Waxal ni Yàlla moom kenn la, mooy as-samad, mooy ku mot ki ci bépp anam. Ñu mel ni dañ ne ko kan mooy ku mat, lan mooy lu mat loolee, lan mooy as-samad? Li ñëw ci ginnaaw laay jooju yëpp di ko firi. Aha, lam yalid walam yulad, lam yalid walam yulad. Kon bokk, aha, Yàlla mot gi mu mot dakkonte nag am pas-pas ni moom dafa am doom, ndax doom, naam, bokk na ci, aha, li tax nit di ko bëgg mooy mu dimbali ko. Yàlla nag soxlawul kenn, mooy as-samad, yaftaqiru ilayhi gayruhu wala yaftaqir ila siwaahu. Mooy ni ku nekkul Yàlla da nga ko soxla moom borom bi, waaye moom soxlawul kenn, dafa womal. Looloo tax Yàlla wane ni moom ñàkk soxlaam gi mu soxla, gi mu ñàkk soxla mbindaa fo ni, loolu rek doy na lay ku ñuy samp ni moom amul doom. Wa qaalu ittaxada Allahu walada subhana huwa algani. Déglul bu baax, Yàlla nee na wa qaalu, mooy ni yéeféer yi nee nañu, bokk na ci yéeféer yooyu ñiy feetu 25 décembre, naam, di nasaraan yi. Wa qaalu, ñooñoo bokk nañu ci yéeféer yi wax ni ittaxad, naam, wa qaalu ittaxada Allahu walada. Bokk nañu ci yéeféer yi wax ni Yàlla de am na doom, jël na doom. Mu ne subhaana, sell ñeel na ko, mooy ni set na ci lu ni mel moom borom bi. Huwa algani, moom mooy kii nga xamante ni woomal na. Mu lay wan ni nakete yoo woomalam googee, aha, yaqtadi.
Istixaalati aw istixaalati alwaladi la, mooy ni woomal gi mu woomal loole day mandargal di firndeel ni moom muntaam munuñu ko dendale doom, moom borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci li wane ni doom munuñu ko askanale borom bi, mbokk jullit wi, mooy ni doom, buñ ne doom, loole lu muy wundi mooy ni ki am doom am na soxna. La yakunu walad illa bi zawja. Doom, buñ ne doom am na, mooy lu muy wund mooy ni ki am doom am na soxna. Te nag soxna ak borom këramam ñooy bokk même waaso. Mooy ni nit ca nit ñi lay takk, nit ci nit ñi lay takk. Gisoo benn nit bu fi bàyyi nit ñi dem takk ci mala yi wala ci leneen. Kon loolee lu muy wundu, ku ne Yàlla am na doom, mooy ni lu muy wundu mooy ni ne nga am nga noon soxna, muy benn. Taala Allahu an dalik, Yàlla set na ci lu ni mel. Waaye nee nga soxna sooseg moom it Yàlla la comme Yàlla, ñoo méngoo. Loolu tax Yàlla ne wax ci Alquran: anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saahiba, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saahiba. Nan lay amee doom te amul soxna? I wallahi, anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saahiba. Nan lay amee doom te amul soxna? Te romboon na, naam, romboon na ci laaya ji jiitu woon ba jinne yi di wax: wa annahu taala jaddu rabbina ma ttaxada saahibatan wala walada. Mooy ni kawe na màggayu borom suñu borom, moom mi nga xamante ni amul soxna, amul doom. Moo tax Yàlla di wax fii: anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu saahiba. Nan lay amee doom te amul soxna? Nan lay amee doom te amul soxna? Bokk jullit ñi, naam, ni Yàlla moo ñee nit ñi, ñu tuddee ko fitra. Ni Yàlla moo ñee nit ñi mooy ni nit ñi dañoo gëm ni mboolem seen mbindaafoo ni ibadun lillahi jalla wa ala, ay jaamu Yàlla lañu. Mboolem mbindaafoo ni ay jaamu Yàlla lañu. Te jaam googee ñu nekk ñeel Yàlla dafay dàqonteeg ñenn ca ñoom di nekk doomu Yàlla. Naam, loola tax borom bi wax: in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abdan. Xalli balak, in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahmani abda. Yàlla mu ne li nekk ci asamaan si yëpp, muy malaaka yeeg mbindaafon yu nekk asamaan yëpp ak ñi nekk ci suuf ñëpp, ñoom ñëpp dañuy dikkal borom bi yawmal qiyamati abdan. Te ki ñuy duural, naam, ne doomu Yàlla la, muy Isa ibnu Maryam, ca suuf si la nekkoon, ci suuf la nekkoon di dund, di lekk. Kaana yakulaani taam, ci suuf la nekkoon di lekk, di naan, di am lu ko metti, di am naqar. Naam, kooke dafa dugg fii: in kullu man fi samawati wal ard illa ati rrahman abdan. Bokk na mbir yoo xamante ni dafay fagas dàq dàq goo xamante ni amul luñ ci lam-lamee ni Yàlla am na doom. Mooy ni li nekk ci asamaan yi, li nekk ci suuf si yëpp, milkun lillah, moomeelu Yàlla la. Li nekk ci asamaan yi, li nekk ci suuf si lépp moomeelu Yàlla la. Te nag duural Yàlla, naam, sosal Yàlla, askanele Yàlla aw doom, loolee dafa dàqonteeg ni moom li ci asamaan ak suuf. Moo tax Yàlla di wan lu ni mel, di wane lu ni mel. Mu ne: wa qaalu ittaxada Allahu walada subhana bal lahu, xalli baalak, bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qaanitun. Nee na moom borom bi, wa qaalu, ñoom nee nañu, bokk na ci nasaraan yi féete Noël, bokk na ci ñooñu, nee nañu Yàlla di am na doom. Yàlla mu ne subhaana, set na ca loole moom borom bi. Li tax mu lay indil nag lay wala benn ci lay yi wane ni wax jooju wax ju ñu duural la, naam, wax ju ñu fent la, naam, feni neen la. Ii wallahi, mu ne bal li fi nekk kay, lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qaanitun. Li fi nekk kay moom li nekk ci asamaan yëpp, li nekk ci suuf yëpp, kullun, ñoom ñëpp, lahu qaanitun, dañuy nekk ñoo xamante ni dañoo toroxal, toroxlu ci ay ndogalam. Mooy ni ay ndogalam, naam, ay ndogalam day daw si ñoom, naam, ñoom ñëpp ñu soumettre ci ay ndogalu Yàlla subhanahu wa taala. Te nag ki ñuy duural ne doomu Yàlla la, muy Isa, naam, dafa nekkoon ci kaw suuf, Dafa nekkoon ci saw suuf. Naam, kon boog laaye ji dafay dàqanteeg, laaye ji dafay dàqanteeg mbokku jullit wi, aha, ni Yàlla am na doom. Ndax nag doom genn wàll la ci nit. Wolof mooy wax ni doom res la. Lu mu namm ci wax jooju mooy ni doom genn wàll la ci yow. Naam, doom genn wàll la ci yow. Te doom, sa doom nekkul mindaafoon goo xamante ni yaa ko bind. Sa doom nekkul loo xamante ni yaa ko moom. Kon boog saxal ni Yàlla am na doom mooy ni li Yàlla wax ni bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitin, weddi nga loole. Ndax nag doom baay ja moomu ko, te Yàlla nee na moom moom li nekk ci asamaan yëpp ak li nekk ci suuf, li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf. Bokk na liy dàq, mbokk jullit wi, naam, ni Yàlla am na doom. Bokk na liy dàq loolee, mbokk jullit wi, la Yàlla wax subhanahu wa taala: badiu samawati wal ard, badiu samawati wal ard, ni Yàlla moom subhanahu wa taala moom moo sàkk. Naam, am na koo xamante ni micro mu ko ubbi, mbokk jullit yi, na ko dindi, na ko dindi, na ko dindi, na ko dindi, na ko dindi. Naam, badi, am na ku ubbi micro, mbokk jullit wi, na ko tëj. Naam, badiu samawati wal ard, Yàlla nee na subhanahu wa taala moom moo sos, sos goo xamante ni, aha, nattu ko ci leneen, déedéet. Badiu samawati wal ard, moo sàkk asamaan yi ak suuf. Te loolee nag wax ji Yàlla wax ci Alquran muy dëggim neen. Naam, lii dafay dàq wax ji ñuy wax ni Yàlla am na doom. Naam, di ndax képp ki nga xamante ni moo bind asamaan yi, moo bind suuf ak ni ñu màggee ak la ca nekk ci ay kawteef, ay kéemtaan, kookee de, mbokk jullit wi, kookee ku am kattan la ngir bind lu leen gën a néew doole, lu leen gën a néew tolluwaay. Kon boog nan la ñuy, gannaaw gu ñu xamee loole, nan la ñuy seppee kenn ci mbindaafoonam yi, génnee ko ci kattanu borom bi? Ndax nag boo ne doomu Yàlla la, mooy ni Yàlla bindu ko, ndax li weesu woon ni doom moom yow bindoo ko. Naam, boo seppee benn ci mbindaafon yi nga ne kii, aha, doomu Yàlla, génne nga ko ci, naam, ci kattanu Yàlla googee nga xamante ni ci la bindee asamaan ak suuf ak la ca nekk ci ay kawteef. Seppi nga ko nag, jël ko def ko nadiran lillahi jalla wa ala taala amma faalt. Seppi nga ko, jël ko def ko naataango Yàlla, te Yàlla set na ca loolee. Bokk jullit ñi, bokk na ci luy leeral di neenal wax joojo nasaraan yi di wax ne Yàlla am na doom, bay jël bis di ko sempi, di ko seppi, di ko def bis boo xamante ni ay mooy bis boo xamante ni ci la ñuy féete loole. La Yàlla wax: wa ida qada amran fa innama yaqulu lah kun fa yakun. Xalli baalak, fa ida qada amran fa innama yaqulu lah kun fa yakun. Yàlla mu ne moom de bu bëggee benn mbir, bu bëggee benn mbir, sàkk benn mbir, dogal benn mbir, lan lay wax? Fa innama yaqul, lii rek lay wax: kun fa yakunu, nekkal, mbir mi nekk. Koo xamante ni, naam, kattanam doy na sëkk ba lu mu bëgg a am tey wax, lu mu bëgg a amal, lu mu bëgg a nekkal, day wax ni kun rek lay wax, nekkal, mbir mi nekk. Kooku ban aajo lay am, ban soxla lay am ci am doom? Ban soxla lay am ci am doom? Doom joo xamante ni du da nga néew kattan wala néew bëgg mu la mu wala wéet bëgg mu wéttali la, déedéet. Du da nga néew kattan bëgg moom mu dooleel la, déedéet. Du da nga bëgg mu dimbali la. Ban aajo lay am ci am doom moom borom bi subhaana? Mbokk jullit yi, bokk na ci li neenal pas-pas bu ni mel ni Yàlla am na doom mooy xam-xam gi Yàlla am, mu ndar képp lépp ba dara réeru ko moom borom bi. Du lu rëy, du lu néew, du lu tuuti, du lu nëbbu, du lu feeñ. Amul lenn lu ko nëbb, lu mu réere. Te xam-xamam googee firnde la, bokk ci firnde yi ni naam ki ñuy wax Ummu Aïcha, kookee na tëj portable am. Ki ñuy wax Ummu Aïcha na tëj portable am, na tëj micro am. Kon boog mbokk jullit wi, saxal gi ñuy saxal, mbokk jullit wi, ne Yàlla xam-xamam dafa ndar képp lépp, dafa ndar képp lépp, loolee firnde la Buy wane ni Yàlla amul doom. Di nga ma ne nan la nekkee firnde? Ah, ndax bu nekkoon ni moom am na doom, dina xam ni am na doom. Xam-xamam dara dara nëbbu ci xam, réeru ko moom borom bi. Kon boog bu amoon doom, dina xam ni moom am na doom. Te Yàlla nag xamulul boppam doom. Moo tax Yàlla wax ci Alquran: "Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fi l ard, subhanahu wa taala amma yushrikun." Wax leen ni ndax da ngeen di xamal Yàlla bima la ya'lamu fi samawat, lu mu xamul ci asamaan yi ak ci suuf. Yàlla xamulul boppam ci asamaan wala ci suuf aw naataango. Te doom nag, buñ ko saxalee Yàlla rek, moo ni saxal nañ ko naataango. Doom, buñ ko saxalee Yàlla, moo ni saxal nañu Yàlla ni am na kuñ koy bokkaale. Waaw, am na kuñ koy bokkaale. Moo tax ay fan mu ngi nii yu néew, kenn ci xam-xamu yahudi nekk ca dëkku yéeféer yi di wax. Waaw, ñu laaj ko: waaw, li tax ñun yahudi ñuy julli comme jullit ñi? Naam, ndax am na ay mbooloo ci yahudi yi julli kon jullit ñi. Mu jaxasoo. Ci biir wax ji mu ne waaye nasaraan yi ñoom ak ñun bokkuñu Yàlla bu ñuy jaamu, waaye jullit ñi ñoo bokk Yàlla. Mooy ni moom yahud boobee jàpp na ni nasaraan yi jaamuñu Yàlla. Naam, jaamuñu Yàlla, beneen Yàlla la ñuy jaamu. Yàlla nag di wax fii: "Qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawat wala fi l ard, subhanahu wa taala amma yushrikun." Ndax da ngeen di xamal Yàlla lu mu xamul, da ngeen di xabaare Yàlla lu mu xamul ci suuf, ci asamaan yi wala ci suuf si? Ndax nag Yàlla xamulul boppam aw doom, du ci suuf, du ci asamaan yi. Moo ni loolee amul, ndax bu amoon, ilmuhu muhiitun bi kulli shay, xam-xamam lépp la ndar képp. Kon boog loolee amul. Kon boog mbokk jullit ñi, lii di mabastal bu jiitu bi, mabastal bu jiitu bi leeral nañu ni askanale Yàlla doom, loole neen la. Leeral nañu ni ki tàbbi ci loolee, kookee de duural na Yàlla, te kookee réer na réer goo xamante ni gu sori la. Te loolee muy wax ne Yàlla am na doom, dafa wuteeg Alquran, dafa wuteeg sunna, dafa wuteeg xel, dafa wuteeg sax ne Yàlla bindee doomu Aadama, ñu koy wax naam fitra. Ci loolee nag ñu jàll ci ñaareelu mambastal bi. Nañu bàyyi xel bu baax ne ñuy waxee. Mambastal bu jiitu bi wan nañu ni ci Alquran, ci sunna, naam, ci xel gu leer nañ ni Yàlla moom munta am doom. Saxal ko doom, loolee duural ko aw wax la. Naam, loolee de sosal ko la moom borom bi, te set na ca lu ni mel. Ñaareelu mabastal gi ñuy teg ci kanam moo ni képp koo xamante ni topp na Alquran ak sunna, naam, jàngat Alquran ak sunna la ca ñëw ci ay lay, képp ku ni demee di nga gis ni, wala nga topp it magum lislaam yi la ñu doon wax, la ñu gëmoon, na ñu doon demee ca diine. Képp ku ni demee, naam, mbokk jullit wi, di nga xam ni bokk na ci, naam, bokk na ci jubluwaay yu gën a mag ci lislaam, ci islaam, ci sharia, jubluwaay yu gën a mag mooy ràññetle diggante jullit ak ku dul jullit, teqatle diggante jullit ak ku dul jullit. Naam, looloo tax ngay fekk lislaam di woo ay ñoñam, muy jullit ñi, di leen woo ci ñu wuteeg yéeféer ñi, di leen woo ci ñu sori leen, moo xam ci seeni pas-pas, moo xam ci seeni jaamu, moo xam ci seeni feet, moo xam ci seeni solin, moo xam ci seen yeneen mbir yoo xamante ni ñoo ko jagoo. Ndax nag kon lu kenn ci bindkat yi wax, kenn ci bindkat yi di wax muy Muhammad Tayyib Alqasim al Hindi, li mu wax rek mooy mu ne lii di tashabbuh mooy nduroog nduroog la yéeféer yi. Mu ne nduroog nduroog yi jursumatun fattaaka. Mu ne loolee, naam, virus la boo xamante ni, parasite, virus boo xamante ni fattaaka, day rey. Ida asabat biha, ida usibat biha ummatun. Mu ne xeet woo xamante ni lu ni mel dal na ko, lu ni de doomu jàngoro googee, virus boobee dugg na ko, xeet gu ni mel, wa qawm, wala mbooloo gu mu dal, naxarat fi jasadiha, day bënn yaramam, day bënn yaramam, naam. Wa fattatat Fi adudiha, nakay day neewal kattanam, day neewal kattanam ba mujj ko rey, mbokku jullit bi, ba mujj ko rey, mbokku jullit bi. Mbokku jullit bi, bu ñu delloo ci Alquranul Karim, dinañ fa fekk ay laaye yoo xamante ni dañuy boyal di la wan ni l'Islam bokk na ci jubluwaayam mooy ràññetle jullit ak ku dul jullit, ràññetle kuy jullit ak ku dul jullit. Yàlla mooy wax ci Alquran: afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Ndax ñun dañuy méngatle jullit ñeeg naam yéeféer yi? Mujrimin, buñ ko waxee ci Alquran ci bërëb yépp mooy yéeféer. Yàlla nag mu ne ndax dañ leen di méngatle, mooy ni seeni atte bokkul, seeni doxalin bokkul, seeni pas-pas bokkul, seeni jaamu bokkul, seeni payoor it munta bokk, du fii du fële ci àllaaxira. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Ndax dañuy jël jullit ñi boole leen, jaxase leen, méngale leen yéeféer yi? Déedéet. Yàlla wax: am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fi l ard. Yàlla mu ne wala bokk dañuy jël ñi gëm Yàlla, wéetal ko, waxuñu benn yoon ni Yàlla am na naataango wala kuñ koy bokkaale, wala am na soxna, wala am na doom, wala ñu jaamu keneen. Am naj'alu alladina amanu, ñi gëm-gëm gu ni mel, wéetal Yàlla, wa amilu salihat, jaamu ko moom kottu, jaamu koo xamante ni dañ ko ko sellal, teg ko ci li mu yoonal ci làmmiñu yonantam, kal mufsidina fil ard, ndax ñooñu dañ leen di méngaleeg ñi yàq ci kaw suuf? Te dafa bokk ci yàq googee jël keneen woote duural ni doomu Yàlla la ba koy jaamu, comme ñi nga xamante ni ñoom moom fête boobee di le 25 décembre nuñ koy defee. Yàlla yemul foofee: am naj'alul muttaqina kal fujjar? Wala boog dañuy jël ñi ragal Yàlla ba daw wax ju ni mel, daw wax ju ni mel, duural Yàlla aw doom, ndax ñooñu dañ leen di def comme al fujjar, mooy saay-saay yu bon yi? Déedéet. Yàlla waxaat ci beneen bëri bërëb: wa ma yastawi al ama wal basir wala alladina amanu wa amilu salihat wala al musi qalilan ma tadakkaruun. Yàlla mu ne yemul naam gumbak njaccaar, yemuñu gumbak njaccaar. Njaccaar bi mooy lan? Mooy jullit wi yoon wi ngi leer ci moom, mu ciy dox jëm ci Boromam subhanahu wa taala, guddeeg ba ca ka yem ci moom, lamp yi neen lay nay di leer. Al ama, ki gumba mooy lan? Mooy yéeféer gi. Te dafa bokk ci yéeféer googee képp koo xamante ni naam wax na ni Yàlla am na doom. Naam, mu ne ñooñu yemuñu, yemuñu it ñi gëm di jëf-jëf ju baax ak ki nga xam ne dafay ñaawal. Te benn ñaawal gënul ñaaw nga ne Yàlla am na doom, jël kookee di ko jaamu. Wali si mu ne qalilan ma tadakkaruun, mooy ni laa tatadakkaruun, doo leen fàttaliku. Mbokk jullit ñi, Yàlla dafa ñu digal ñun jullit ñi, naam, ñu set dañtalu, set sori, bañ ñii di yéeféer ñi, bañ seen diine, bañ lépp loo xamante ni ñoo ko moom, moomal seen bopp, muy doxalin, moo xam pas-pas la, moo xam jukko la, moo xam feet la, moo xam solin la, moo xam waxin la, moo xam doxalin la. Yàlla wax ci saar woo xamante ni néew na jullit ku ko mokkalul: qul ya ayyuha alkafirun, qul ya ayyuha alkafirun, waxal ne ay yéen ñi weddi. Ñi weddi ñëpp dugg nañ ci, ñi weddi ñëpp dugg nañ ci. Bokk na ci ñi moom le 25 décembre. Lan nga leen di wax? La a'budu ma ta'budun, man de jaamuwuma li ngeen di jaamu, mooy ni maag yéen bokkuñu lu ñuy jaamu, ndax nag man Yàlla rek lay jaamu, yéen ngeen di jaamu keneen. Ndax nag man Yàlla rek lay jaamu, yéen ngeen di jaamu keneen. Naam, yéen ngeen di jaamu keneen. La a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud, yéen it jaamu woo leen li may jaamu. Moo tax ci mujjantalu laaya ji mu saar bi mu ne lakum diinukum waliya diin. Lakum diinukum, te ngeen am seen diine bopp, moo yore sama diine bopp. Kon bokk waruñu jaxasoo mbir mi, waruñu jaxase mbir mi. Lakum diinukum waliya diin, mooy ni seen diine ak sama diine bokkul. Te lii nag mooy combaxtalu dañtalu si seen diine ak lépp loo xamante ni taqee na seen diine, lépp loo xamante ni taqee na seen diine nga dañtalu ci, ne leen lakum diinukum waliya diin, da ngeen yore seen diine.
Naam, seeni pas-pas, seeni feet, seeni doxalin, seeni, naam, seeni mandarga. Ñun ñu yore yu ni mel, yu teg yooyo yu ñu moomal suñu bopp. Bokk na ci, naam, laaya yooyo fa Yàlla di wax inna alladi, bàyyi xel bu baax li ñuy wax, bokk jullit wi, inna alladina farraqu diinahum, ñi nga xamante ni ñoo wesaare seen diine, moo ni ku ne mu ngi jaamu. Kii nee na Isa lay jaamu, ku ñuy wax Jésus, kii ne Maria lay, Mariam lay jaamu, ñu ñuy wax Maria, kii ne Ruhul Qudus lay jaamu, kii ne nangam ak sangam lay jaamu. Ñooñu ñëpp, naam, farraqu diinahum, mooy ni dañoo wesaare seen diine, am ay yàlla yu bare bare yu wute. Wa kaanu shi'an, nekk ay mbooloo, ay pàcc yu bare bare. Lasta minhum fi shay, lasta minhum fi shay, bokkoog ñoom dara. Lasta minhum fi shay, allahu akbar, bokkoog ñoom dara. Mooy ni jotaay yooyo ñuy samp di ci féetee seeni yàlla yooyo, di ci jaamu seen yàlla yooyo, yooyo du sa jotaay. Pas-pas yooyo ñoom du sa pas-pas, feet yooyo ñoom du sa feet, doxalin yooyo ñoom du sa doxalin. Lasta minhum fi shay, bokkoog ñoom dara. Loole nag lu ñu boyal la, ëmb na seeni diine, ëmb na seen mbir yëpp yoo xamante ni ñoo ko moomal seen bopp. Te nag dina ñëw ci kanam 25 décembre, ñoo ko moomal seen bopp, ñun moomuñu ko. Loole day dugg ci lasta minhum fi shay. Waaw, lasta minhum fi shay, bokkoog ñoom dara. Mbokk jullit yi, bokk na ci loolee, aha, li islam ñëw ngir ràññetle diggante jullit ak kudul jullit. Bokk na ca tere gi nga xamante ni l'islam tere nañu ñun jullit ñi ñu aw ci seen yoon, mooy yoonu yéeféer yi. Xoolal, Yàlla dafay wax ak Muusa ak Haarun, mu ne fastaqima wala tattabi'aanni sabila alladina la ya'lamuun. Fastaqima, na ngeen yéen ñaar ñi tegu leen ci yoon gi jub gi, tegu leen ci yoon gi jub gi. Wala tattabi'aan, te bu leen mësa topp, naam, bu leen mësa topp yoonu ñi nga xamante ni la ya'lamuun, xamuñu dara. Te nag nasaraani dañuy dugg ci ñooñoo Yàlla tuddee alladina la ya'lamuun, ñi xamul dara. Di nga ne ma lu leen ca dugal? Dañ naan dañuy dugg duxulan awwaliyan, kenn du leen jiitu dugg ci loole, ñoo ci jiitu ñëpp. I wallahi, ndax nag loolo tax Yàlla di digal bépp jullit ci bépp rakk mu ñaan Yàlla, ci bépp rakk bu muy julli, rakk bu muy julli, Yàlla di ko digal mu ñaan Yàlla musal ko ci yoonu, aha, nasaraan yooyo. Ku ne ci ñun buy julli rakk gën gaa néew dina jàng Fatiha. Te nag ci biir Fatiha Yàlla mu ngi wax foofee, naam, ihdina, jullit bi mu ngi ñaan ihdina siraat al mustaqim, na nga ñu teg, leeral ñu, waaye nga teg ñu it ci yoon gi jub. Mooy ban yoon? Mooy ban yoon? Siraat alladina an'amta alayhim, yoonu ñi nga xamante ni yaa leen xewale, may leen xam-xam gu leer nañ ba ñu xam yoon gi, waaye may leen tawfiq ba ñuy jëf-jëf ju baax. Gayri almaghdubi alayhim wala dallin, bu ñu teg mukk ci yoonu ñi nga xamante ni mere nga leen ak ñi réer. Ñan ñooy ñooñu? Adi ibn Hatim dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne ko: ya rasulallah, man al maghdubi alayhim? Yow yonante Yàlla wi, kan mooy, ñan ñooy ñi Yàlla wax ne ñoom ñooy al maghdubi alayhim, ñi mu mere wala boog ña ñu mere? Fa qaala al yahud, yonante bi ne ko mooy yahud yi. Wa qaala man iddaalluun? Mu ne ko ñan ñooy ñu réer ña? Naam, yonante bi ne ko an nasara, mooy nasaraan yi. Kon boog laaya ji benn dalay wan ni la Yàlla waxoon foofu ne wala tattabi'aan sabila alladina la ya'lamuun, même bu nekkee ci jamono Muusa, al ibra bi umumi lafz, ñoom dañ ciy dugg nasaraan yi, naam. Waaye it mooy ni bul topp yoonu, bu leen topp yoonu ñaa xamul dara, ndax Yàlla mu ngi leen tuddee ci Fatiha ad-daalluun, mooy ña réer. Waaye laaya ji gayri almaghdubi alayhim wala daalin, bu ma teg mukk borom bi ci yoonu ñi nga xamante ni mer sa mer tabbi na ca ñoom ak ña réer. Loolee, aha, laaya ji Mooy lan lu muy tegtale? Mooy daganul benn yoon ci jullit wi mu aw ci yoonu nasaraan yi. Daganul benn yoon mu aw ci yoonu nasaraan yi. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li ñëw ci Alquran, naam, di ràññetle diggante jullit ak yéeféer. Naam, diggante jullit ak yéeféer mooy li ñëw ci Alquranul Karim. Yàlla di ñu tere, moom Borom bi subhanahu wa taala, ñu topp bànneexu bakkenu yéeféer yi. Te feet bii ñu jub, feet bii feetu bànneexu bakken la. Feet bii bànneexu bakken la. Feet bii ñoom sax si seen diine, ñoom sax si seen diine bidaa la ci, mooy lu ñu sos la ñoom. Te nag bidaa moom luñ koy tuddee hawa lañ koy tuddee, mooy topp bànneexu bakken. Te Yàlla nag tere woon nañu démb balaa tey ji ñëw ñu topp bànneexu bakkenu yéeféer ñi. Déggal sa Borom, mooy wax, déglu ko, mooy wax ak yonante bi, mu ne ko: summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha wala tattabi ahwa alladina la yaalamuun. Yàlla mu ne ginnaaw gi nag ñoo la teg ci yoonu ndigal. Ci yoonu ndigal mooy ci sharia boo xamante ni dañ la digal ay mbir nga war ko topp. Fattabiha, na nga topp boobee sharia ñu la jox. Loolee nag, comme ni ko Yàlla waxee yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, la ma ko waxee wax la ko jullit ñëpp dañ cee dugg. Mooy ni ku nekk ci ñun Yàlla nee na la naam, thumma jaalnaaka ala shariatin min al amr fattabiha. Ku nekk ci ñun jullit ñi, Yàlla nee na la aha, deg nañ la ci naam yoonu ndigal goo xamante ni moom nga war a topp, na nga ko topp. Wala tattabi ahwa alladina la yaalamuun, bul topp, bul topp bànneexu bakkenu ñi nga xamante ni xamuñu dara. Te romboon na ni ñi ca jiitu ñi xamul dara mooy nasaraan yi Yàlla tuddee addaalin, mooy ñu réer, réer ci xam-xam, réer ca jëf. Mbokk jullit bi, yemul foofee, Borom bi mooy wax ak yonent bi, mu ne: wala in ittabata ahwaahum baadama jaaka min al ilm ma laka min Allahi min waliyin wala waaq. Yàlla di wax ak yonentam ne ko nag maa ngi giñ, maa ngi giñ, wallahi, ne ko maa ngi giñ, moom Borom bi, mooy lu rëy la, mooy lu rëy la. Lan lay giñ? Mu ngi maa ngi giñ ni boo toppee seeni bànneex bakkan, mu yéeféer yi, topp leen ci li leen neex, seeni bànneex bakkan, gannaaw gi nga xamante ni xam-xam gi dikkal na la, muy Alquran ak sunna, mu leen nañ. Mbokk jullit wi, muy man muy yow, Yàlla mu ngi ñuy wax ni bu ñu toppee bànneexu bakkenu yéeféer yi, di fêter 31 décembre, di fêter Nouvel An, di fêter Pâques, di fêter nangam, Pentecôte, Ascension, Assomption, naam, di fêter yu ni mel, gannaaw gi nga xamante ni xam-xam gu leer ñëw na ci Alquran, ñëw na ci sunna, comme ni ñu koy déggee fu mu ne nii, di ñu tere lu ni mel. Yàlla mu ne lan moo la ci fekk? Ma laka min Allahi min waliyin wala waaq. Na nga xam ni de la la ca fekk, loo cee góobee na nga ko gar, ndax nag ma laka min Allahi min waliy, doo am mukk ku lay wattu ci Yàlla balay fegal mbugalam. Amoo ku lay wattu ci Yàlla balay fegal mbugalam, moom Borom bi subhanahu wa taala. Mooy ni loo cay déggee mooy ni aha, bu ñu bàyyee njubub Yàlla gi di Alquran ak sunna, naam, bu ñuy wan ni ñii dañuy tëñax tëñaxi, ii wallahi ñii dañoo réer. Te bokk na ci réer googee li ci gën a ber, wala bokk li ci gën a ber, mooy askanale gi ñuy askanale Borom bi aw doom, aw doom. Ginnaaw gi nag bu mu ñu leeree ni ñii dañoo réer, ñu ne ci toneet topp leen, toppi seeni tànk, nañu xam ni amuñu ku ñuy wattu ci Yàlla ci mbugalub Yàlla, amuñu ku ñuy fagal mbugalub Yàlla. Mbokk jullit ñi, li ñëw ci Alquran, li ñëw ci Alquran di teqatle diggante jullit ak yéeféer, di ràññetle diggante jullit ak yéeféer, di woo ci jullit, di woo jullit ñi nañu wuteeg yéeféer yi, bari na, bari na. Jotaay gu ni mel xat na lool ngir rotal ko. Noonu it la ñuy fekk sunna si yonante gi nga xamante ni moom it ci Yàlla la bàyyee ko, sunna si yonante gi nga xamante ni day feddali Quran di ko dëggal, sunna si yonante gi nga xamante ni dafay leeral Alquran. Noonu lañ fay fekke wax yu bare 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 yoo xamante ni yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo yey yàbbi di ñu wan ni dañoo war a wuteeg yéeféer, di ñu woo ci ñu wuteeg yéeféer yi, muy nasaraani, muy yahudi, muy bépp yéeféer, muy bépp yéeféer. Naa mbokk jullit wi, Yonent bi dafa ñu digal ñu wuteeg ñoom, te digal googee mu ñuy digal ñu wuteeg ñoom dafay firndeel ni dafa bokk ci jubluwaayu lislaam, dafa bokk ci jubluwaayu lislaam yu mag yi, mooy julli ñi dañoo war a naam wuteeg yéeféer yi. Naam, jullit ñi dañoo war a wuteeg yéeféer yi. Xam nga tey jii ku ne ci jullit ñi, ku ne ci nit ñu baax ñi sax, wala boog nit ñi am xel, xam nga ni góor ak jigéen war nañu wute, góor ak jigéen war nañu wute seeni waxin, seeni doxin, seeni solin ak yeneen ak yeneen. Nu ni mel it lañu lislaam woowee ñun jullit ñi ñu wuteeg yéeféer yi, seeni doxalin, seeni pas-pas, seeni xalaatin ak yu ni mel. Yonent bi mooy wax wax ju leer nañ ñi ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp koo xamante ni mu ngi nduroo ndurooloog aw xeet, ca ñoom lay bokk. Naam, ki nga mbokk jullit wi, hadis bi, buntu wi ñuy wax mooy buntu nduroo ndurooloog yéeféer yi ak xaram gi mu xaram. Hadis bi mooy cosaan gi, mooy ndëslaay gu gën a mag gi. Hadis bii nag li muy tekki mooy ni nduroo ndurooloog ñeneen ñu dul jullit ñi, loolee dafa xaram. Yenn ci borom xam-xam yi nee nañu hadis bi bu ñu yemoon rek te li feeñ ci moom, li muy tekki mooy ni ku ndurondoog la yéeféer, yéeféer nga. Waaye daal li gën gaa néew ci li muy tekki mooy ni loolee xaram na, mooy ni loolee xaram na. Yonent bi mooy wax ak jullit ñi wax joo xamante ni xabaar la mu ñuy xabaare, waaye xabaar goo xamante ni lu muy wundu mooy ni tere ñu lu ni mel, lu ni mel. Lan la wax? Yonent bi mooy wax mu ne: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibrin wa diraan bi dirain hatta law salaku xujra dabbin la salaktumuh. Qulna ya rasul Allah, alyahuda aw alyahudu wannasara? Qaala faman? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne maa ngi giñ ni di ngeen ni topp yoonu ñi leen jiitu woon, jéego gu ñu def ngeen def jéego gu ni mel, tànk gu ñu dëgg ngeen dëgg gu ni mel, ba bu ñu demoon ba ñoom dugg ci paxum mbët ak ni muy tuuti tuuti, bu ñu duggoon ci paxum mbët di ngeen ci dugg. Ba mu waxee loolee, saxaaba yi yéemu ne ko: ya rasulallah, al yahud wa nasara? Ndax yahud yi ngay wax ak nasaraan yi? Moo ni ñoom leer na leen ni ñii dañoo réer. Kon boog nan la aduna di doxee ba jullit ñi wëlbati di leen toppee topping ni mel, ba bu ñu duggoon ci paxum mbët ñu dem ne caas dugg ci? Yonent bi mu ne leen: fa man? Bu nekkul ñooñu, ñan lay wax? Bu nekkul ñooñu, ñan lay wax? Lii nag, comme ni ma la ko waxee, lii yonent bi mu ngi xabaare, waaye mu ngi ñuy tere lu ni mel. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam xeer gi mu xeer ci wuteeg yahud yi, yu wuteeg nasaraan yi, seen mbir yëpp moo taxoon mu wax: inna al yahuda wa nasara la yasbiguuna fa xaalifuhum. Mu ne yahud yi ak nasaraan yi bu ñu amee sikkim ba sikkim bi dem ba béjjaaw, du ñu soppi melokaan wi, mooy ni du ñu soppi couleur wi, dañ koy bàyyi noonu mu weex. Mu ne fa xaalifuhum, wute leen ak ñoom. Xoolal mbokk jullit bi, fii yonant bi waxul ni yahud yi ak nasaraan yi du ñu soppi, du ñu cuub seen sikkim mi, kon boog yéen cuub leen. Déedéet. Waxul fasbigu, waxul na ngeen cuub, déedéet. Waaye dafa ne fa xaalifuhum, ni ngeen wuteeg ñoom. Li tax loolee lu muy wundu, mbokk jullit bi, mooy ni mu xaalafa boobu, wuteeg ñoom, dafa nekk loo xamante ni matlubun shar'an wa amun fi jami al abwaab. Mooy ni wuteeg ñoom dafa nekk loo xam ne sharia du ko bëgg, da koy sàkku saa su ne, du ci mbir mi rek, waaye ci mbir yëpp, waaye ci mbir yëpp, moo xam bejjaaw gi, moo xam leneen ak lu dul bejjaaw bi. Waaw, ku lay tere, mbokku jullit bi, bejjaaw goo xamante ni munoo ci dara, Yàlla moo koy sàkk ci yow. Yéeféer bële di nasaraan bi, di chrétien bi, munoo ci dara, Yàlla koy def ci moom. Waaye ànd ak loolee yëpp, mu ngi lay wax bu demee ba Yàlla saxal sa sikkim googee, mu daal di bejjaaw, mu saxal ko ci kële, yow soppil nga wuteeg moom. Waaw, ku la sant lu ni men, na xel jàpp nga ni dina la wax ku ni men nasaraan boobee bu amee bis boo xamante ni mu koy feetu, bis boo xamante ni tuumal na ci Yàlla ne am na doom di ci feetu, yow nga ñëw lang ak moom, ànd ak moom ca loole. Xel ndax jàpp na loole, mbokku jullit bi? Xel ndax jàpp na loole? Naam, mbokku jullit wi, Yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon boog ñëw na mu ñuy digal ñu wuteeg ñoom, waaye di ñu tere ñu nduroog ñoom. Moo tax mbagum lislaam yi amoon boobee déggin, awoon ci yoon woowee magum lislaam yi. Xoolal Xudayfa ibnul Yamaan, kii bokk ci sahaaba yonent bi, nekk ku baax, radiyallahu anhu. Xudayfa dañ ko yónni, dañ ko woo, yëgal ko aw xew, yëgal ko aw xew, mu ñëw. Ba mu ñëwee moom mu gis fa ay doxalin yoo xamante ni du doxalinu lu ñu tuddee taqaalidul ajam, du doxalinu arab yi, xamuñu ko ñoom seen cosaan. Mu dellu si, mu ñibbi, toogu fa, mu ñibbi. Fa la yam? Déedéet. Wa qaala man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Mu dellu ne nag képp koo xamante ni mu ngi nduro nduro ak aw xeet, te ñoom la bokk, te moom bëggul bokk ci ñooñu, moom ci xeetu yonante bi la bëgg a bokk. Imam Ahmad rahimahullah dañ ko laaj: hal yajuuzu xalqu sha'ri l qafa, mooy sa doq gii, karaw gi ci nekk nga daal di koy wat, ñëw wat, ñëw rek wat doq gi, bàyyi li ci des? Mu ne leen: hada fi'lu lmajus wa man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Mu ne leen lii jëfu majuusi la. Majuusi mooy ñuy jaamu safara, te képp ku nduroon xeet ca ñoom nga bokk. Kon boog mbokk jullit ñi, ñaari mbambastal yi bu saxee suñu kanam, mu sax ni lislaam diine la goo xamante ni diine tawxiid la, diine la goo xamante ni tere nañu bépp mandarga bokkaale, bépp mandarga weddi Yàlla. Diine la goo xamante ni tëj na bépp yoon, bépp bunt woo xamante ni buñ ko wubbee mu yóbbu nit ñi ci lan? Ci bokkaale. Diine la goo xamante ni sant na ay ñoñam ñu dañtalu, setu, bañ lépp loo xamante ni kéeféer la ak ñëpp ñi nga xamante ni ay yéeféer lañu. Bu nekkee ni sax na ci lu jiitu, mbokku jullit ñi, ne lislaam diine la goo xamante ni dafa xaraamal jullit wi di nduroondool ak yéeféer yi. Kon boog mbokku jullit bi, di nga xam bu baax ni lii ñu tuddee Noël, di ko féete 25 décembre, Noël bi nga xamante ni nasaraani ñu koy féete, muy toll ak 25 décembre ci weer gii ñu nekk, ci weeru nasaraan yi, ak li ñu tuddee nouvel an, muy ñëw 1er janvier, yéeféer yi di ko feetu, di nga xam bu li jiitu, bu jiitoo rek ñu teewlu ko, bàyyi ko xel, dinañ xam ni feetoo ñaari feet yooyu dafa xaram ci lislaam. Waaye nag mbokku jullit wi, lata sax ñuy wone anam yi wone ni feetoo lii di Noël, feetoo lii di nouvel an boobee di 1er janvier dafa xaram, balaa sax ñuy xuus ci lu ni mel, te li weesu rek doy na, waaye balaa ñu koy gën a faram fàcce, nañu xam ni mbokk jullit ñi, ni lii di feet, arab tudde ko iid, lii di feet loolee dafay bokk ci diine. Feet, xeet woo gis, diine goo gis, xeet woo gis mu am feet, feet boobee dafa bokk, dafa nekk lenn ci diineem. Looloo tax mbokk jullit, luy firndeel ni feet, moo xam suñu feet la ñun jullit ñi, di tabaski, di korite, si suñu diine la bokk, moo xam feetu yeneen xeet yi di nasaraan yi, moo xam Pentecôte la, moo xam Ascension la, moo xam Assomption la, moo xam Noël la, moo xam Nouvel An la, moo xam lu mënti doon, seen diine la bokk. Lii firndeel loole moo ne yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ba mu ñëwee Medina, dafa fekk ñoom ñu am ñaari bis. Bis boobee, ñaari bis yooyu dafa nekkoon bisu feet, ñu ciy foo. Mu ne leen: ma haadaani al yawmaan? Ñaari bis yi lan la? Moom xamu ko, waa Màkka la. Ñu ne ko: kunna nalabu fihima fi ljahiliya. Ah, ñaari bis yi de dañ ko jégle woon ci suñu ceddo gi, dañ ko doon jël mu nekk bisu feet, ñu ciy foo. Nañu déglu bu baax, mbokk jullit bi. Yonent bi wax: inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma yawma al adha wa yawma al fitr. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Mu ne inna Allah, ca dëgg-dëgg Yàlla, qad abdalakuma aw qad abdalakum bihima xayran minhuma, Yàlla soppil na leen Aha, ñaari mbir yoo xamante ni ñoo leen gën, ñoo gën ñaari bis yi. Yàlla soppil na leen loo xamante ni moo gën ñaari bis yi. Mooy lan? Mu ne yawmal adha, mooy tabaski, bisu tabaski, wa yawmal fitr, ak bisu korite. Kon boog lii lu muy tegtale, wax ji mu wax ni Yàlla moo leen soppil loole, mu ni bis yooyu di bisu feet. Kon loolu sharia la, Yàlla moo koy yoonal. Kon loolee dafa bokk ci diine, te loolee day dugg ci wax ji Yàlla waxoon ci Alquran: li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuh, li kulli ummatin ja'alna mansakan hum naasikuh. Xeet wu mu doon ci xeet yi fi ñëwoon, Yàlla yónni ci ñoom aw yonant, Yàlla dafa leen defal mansakan, ay façon ngi jaamu yoo xamante ni ñoo ko jagoo, ñoo ko jagoo. Kon boog lii da lay won ni kon boog feet muy iid, moo xam feet gu mu mënti doon, xeet gi koy feetu, loolee dafa bokk ci diineem. Moo tax ñun feet yi ñu am, muy tabaski, naam, muy korite, da ngay fekk mu am ay wax yuñ cey wax di ko jaamu borom bi, am ay doxalin yuñ cey doxalee di ko jaamu borom bi, am ay jëf yuñ cey jëf di ko jaamu borom bi. Kadhalika yeneen xeet yi, kadhalika yeneen xeet yi. Mooy ni ñiy feetu, naam, ñiy feetu Noël, da ngay gis ñuy def xawma messe de minuit, naam, seen kàngam yooyo di ci wax seeni discours yooyo, or bi, or bi, or bi, naam, di ko wax, mooy ni seen diine la. Kon boog comme que feet dafa bokk ci diine, kon boog mbokk jullit wi, yow feet gi ngay war a feetoo mooy feet gu bokk sa diine, naam. Kon boog lii lu muy wane mooy ni lii di Noël bi nasaraan yi jàpp ni mooy bis boo xamante ni Yàlla da ci am doom, mooy bis ñenn ci ñoom jàpp ni bis boobee la doomu Yàlla juddu. Yàlla sori na ci loole, waxi neen la. Ñenn ci ñoom jàpp ni bis boobee Yàlla ci la ñëw ne am jëmm doomu aadama, naam, ndax ñenn ñi jàpp nañ ne Isa moom mooy Yàlla ci jëmmu boppam. Ñenn ñi jàpp ni bis boobee ci la ñetti yàlla yi, al aqanima thalatha, kenn ci la juddu. Muy àq, muy pas-pas koo xamante ni pas-pasu kéeféer la. Yàlla képp ku fas benn ci ñetti wax yi, Yàlla yéeféer na la, Yàlla def na la yéeféer ci Alquran. Déglul mbokk jullit bi: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Yàlla mu ne maa ngi giñ, maa ngi giñ, laqad, maa ngi giñ ne ci dëgg-dëgg ñi nga xamante ni weddina, ñi nga xamante ni nee nañu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam, ne Yàlla mooy almasih ibnu Maryam, mooy Isa, mooy Jésus. Yàlla nee nañu weddi nañu, Yàlla nee nañu ñooñu weddi nañu. Yàlla waxat ci beneen barab: laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Yàlla mu ne weddi nañu, maa ngi giñ ni weddi nañu ñii ne aha, inna Allaha thalithu thalatha, Yàlla kenn la ci ñetti yàlla yi, ndax jàpp nañu yàlla yi ñett lañu, muy Allah, al ibn, doom ja, ak ruuxul qudus. Muy wax joo xamante ni ñoom lañ loolu lañ tuddee thalus an nasrani, mooy trinité. Kenn ci ñoom, kenn ci ñoom munu ko layal. Am na ay bis, am na ay bis ñu ci déglu kenn ci seen kàngam yi, kenn ci seen kàngam yu mag, muy bokk ci akbaat yi, bokk ci église bi nga xamante ni ñoo nekk Égypte di ay orthodoxe, muy def conférence. Ñoom yi neen kenn ci ñoom di ko wax, di ko laaj ne ko wax ji ñu wax ni Yàlla ñett la, naam, kenn koo xam kenn ki moo nekk ñett, wax jooju suñu xel mënu ko nangu. Moom mu ne leen bu ñu toppee xel, boo jëlee xel rek, naam, doo ci génn. Mooy ni diine la goo xamante ni xel mënu ko nangu. Hi wallahi, kenn ci ñoom bañ ko fentee ñoom ba jon Yàlla tey, amul kenn ci ñoom ku ko mën a layal lay goo xamante ni ku ko dégg di borom xel di nga ne ah, law la cet, li mu wax de wér na. Kenn mënu ko. Loo xamante ni laata l'islam di ñëw lañ ko fent ba tey jii, kenn mënu ko layal, te ay millions gi millions ñu ngi ko topp. Waaw, waaw, waaw. Yàlla wax: wa qalat nasara almasihu ibnu Allah. Mu ne Nasaraan yi nee nañu Almasih mooy Isa ibnullah, doomu Yàlla la, doomu Yàlla la. Kon boog bis bii di Christmas, bis bii di Noël, bis bii di la 25 naam décembre, mooy bis boo xamante ni ñoom nee nañu ci la doomu Yàlla juddu. Mbokku jullit wi, loolee lu xaram la, wax ju xaram la, féete ko lu xaram la. Mbokku jullit wi, tey jii boo amee mbokk boo sopp muy way jur moo sopp, ay nit tuumal ko, ay nit tuumal ko ne ah, moom moo jur doomu diw, te mu leer la ni doo juru ko, ñu duural ko ne moo ko jur, tuumal ko moo ko jur. Bis boobee nag bu ñëwee ñu ne dañuy ngént, indi mën a rey nag, woo nit ñi di ko féete. Est-ce que di nga ñëw foofee teg fa sa tànk? Asamala nag atu ne ñuy féete lu ni mel, di féete naam ne waa doom jooju sa wayjur wala ku nga sopp moo ko jur. Naam, walillahi almathalul aala. Kon nan ngay d'accord Yàlla ñu tuumal ko, te wax na ci Alquran ci barab yu bare bare, amul doom, amul dend, amul soxna, moom borom bi. Yonentam yépp ci loolee la ñu nekkoon di ci woote. Kon nan nga mën a fekk ay nit yoo xamante ni ñu ngi def lu ni mel, tuumal Yàlla, i wallahi doom, di ko féete, di ko féete, nga ne ah, nga ànd ak ñoom ci feet googee? Mbokk jullit ñi, defe naa li ñu dégg, buñ ko déggee, jullit bu ko dégg te am as tuut ci xam lislaam, du sikki sàkk ni féete lii di Noël boobee ak lii di Nouvel An dafa xaram, dafa xaram. Waaye ñun di yenn firnde rek yu wane ni dafa xaram. Mbokk jullit wi, feet wii di Noël, feet wii dafa dàqonteeg, naam, dafa dàqonteeg lii di tawxiid. Te jiitaloon nañu ni tawxiid moom mooy ndëslaayu diine, te feet yi, feete lii Noël bi mooy lan? Mabbal ndëslaay googee, mooy ni mabbal ndëslaayu tawxiid. Ndax tawxiid mooy lan? Ni Yàlla kenn la, ci ay turam, ci ay melokaanam, ci moomeelam, ci jaamu guñ ko war a jaam, amul doom, amul mapp, amul moroom, amul soxna. Feet wii nag boo ci jël ci yii yëpp da koy dàq. Feet wii day wax ni Yàlla am na doom, te buñ ne am na doom mooy ne am na soxna, buñ ne am na soxna mooy ne am na moroom, buñ ne am na moroom mooy ni kookee dañ ko war a jaamu. Te ñoom ñi wax loole yii yëpp dañ cee tàbbi. Nasaraan yi dañoo gëm ni Yàlla am na doom, Yàlla am na soxna. Eh wallah, dañoo gëm ni aha, keneen am, Yàlla am na naataango, naam, te ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Te yii boo ci jël benn, boo ci jël doy na pour wan la ni feet goo xamante ni lii mooy mandargaam, feet googee dafa xaram. Kon lan la ñuy wax bu ñetti yëpp wala ñeenti yëpp wala juróom yëpp daal di dajee woon nag ci bi jëmmu bis boobee, jëmmu feet boobee? Kon boog feete woo Noël day mabbal ndëslaayu diine l'islam, day ndërmel l'islam ci suuf. Naam, ah, mbokku jullit ñi, feetoo lii di Noël dafay dàqonteeg lam yalid walam yulad. Yow atum lëmb, bis bu nekk nga jàng Alquran, lam yalid lam yulad walam yulad, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Nga ñëw ba la 25, julli nga fajar wax ko, julli timis, ginnaaw timis nga wax ko, safaak witr wax ko, guddi jot ngay feetu feet goo xamante ni li muy wax mooy ni déedéet, naam, Yàlla waladallah, waladallah, Yàlla am na doom, nga koy feete. Mooy li nga waxoon at bi yëpp màbbal nga ko, mbokk jullit bi, ci benn guddi. Li nga waxoon at bi yëpp màbbal nga ko, te màbbal gi ko màbbal mooy ni màbbal nga lislaam. Mbokk jullit wi, feet wi li wane ni dafa xaram mooy ni tashabbuh bil kuffar la, mooy ni ku koy féete, yaa ngi jullit ku koy jug di ko féete ci anam goo ko mënte féete, jullit googee mu ngi ndurandool ak yéeféer yi. Te yonent bi waxoon na comme ni mu jiitu woon: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp koo xamante ni mu ngi ndurandool ak aw xeet, te ñoom la bokk.
Wax nañ la ni boroom xam-xam yi nee nañu hadis wi li ci gën a néew lu ñu mën a dégg moo ni loolee dafa xaram. Kon lii dafay wane ni dafa xaram ci jullit wi de, mbokk jullit wi, mu féete Noël wala Nouvel An. Mbokk jullit ni, bokk na ci liy firndeel ni féetoo wala féeteo lii di Noël wala Nouvel An dafa xaram, la yonant bi waxoon: inna, xali balak, inna li kulli qawmin iidan wa hada iiduna. Yonant bi mu ne ca dëgg-dëgg xeet wu nekk am na feetam. Ñun nag lii mooy suñu feet, lii mooy suñu feet, mooy Tabaski, mooy Korité. Hadis bi lu muy tekki mooy ni ñoom seeni feet, muy Noël, muy Nouvel An, muy lu mu mënti doon, seeni feet la ñoom, du suñu feet. Waruñu cee laale lu mu gën a tuuti tuuti, waruñu cee laale dara. Naam, bu nekkee nag ñu ngi bokk ci xeetu yonant bi, te ñun ñëpp ci xeetu yonant bi la ñuy askanale suñu bopp. Mbokk jullit ñi, bokk na liy wane ni feete lii di Noël, lii di Nouvel An dafa xaram, la Omar ibn al-Khattab waxoon. Omar ba mu yore lenge yi jiite jullit ñi, dafa wax moom Omar ibn al-Khattab mu ne: laa tadxulu ala almushrikin fi kanaisihim yawma iidihim, fa inna suxtatan tanzilu alayhim. Mu ne bu leen dugg ci église, ci jàngu yéeféer yi, bokkaalekat yi, seen bisu feet, bu leen fa dugg, ndax nag bis boobee lii du mer bu Yàlla day wàcc ci ñoom. Li tax ba mer bu Yàlla du wàcc ci ñoom mooy bis boo xamante ni sosal nañ ci Yàlla, tuumal Yàlla, naam, askanale ko aw doom, askanale ko aw doom. Bu nekkee asamaan yi loolee da leen yëngal, suuf si nar a xaj xar, asama doji nar a daanu, ndax wax ju ni rëy rëyee. Yow jullit bi ngay kontaan di reetaan, di ko féete, di ko féete. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li wane ni féete Noël ak Nouvel An dafa haram, la Umar waxoon: ijtanibu aadaa Allahi fi iidihim, fi iidihim. Ijtanibu, sori leen noonu Yàlla yi. Ii wallah, sori leen noonu Yàlla. Xoolal, noonu Yàlla la leen tuddal. Te képp koo xamante ni noonu Yàlla la, waaw, nan ngay saafonte ak moom? Waxuma laak di féete li muy féete, wasama waxuma laak di féete feet goo xamante ni na tuumal Yàlla la, saaga Yàlla la. Imam Ahmad, comme ni ko ñiy bind ci dundam li ñu wax, bu doon gis benn nasaraan yi, benn chrétien, day gëmm. Buñ ko wax ni, buñ ko waxee: yaa Aba Abdallah, ay yow bayu Abdallah muy Ahmed, looy def nii, li tax nga gëmm? Mu ne: laa uridu an ara rajulan yasubbu Allaha, bugguma xippi xool koo xamante ni dafay saaga Yàlla. Noonu Yàlla buy saaga Yàlla, tuumal Yàlla aw doom. Naam, Yàlla yónni yonentam Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mu bokk ci li mu ko sant muy liggéeyam, na dindi tuuma googee, leeral ko nit ñi. Yow nga ne wuy nga yonent bi ci wooteem googee. Aha, bis bi nga xamante ni nag ñooñoo ci la ñuy feetoo, feet gi nga xamante ni ci la ñuy saaga Yàlla, tuumaal ko, yow nga ñëw di ko feete ak ñoom. Lii bu nekkee ni xaraamul ci lislaam, wax ma lan moo xaraam ci lislaam. Bu nekkee ni lii xaraamul, wax ma, mbokk jullit wi lee, te ñu dëggu nag ci wax ji, lan moo xaraamul ci lislaam wala lan moo xaraam ci lislaam? Mbokk jullit wi, bokk na ci li wane ni feete Noël bii dafa xaraam mooy bokk ak ñoom feet bi. Loolee lan lay jur ci ñoom, ñoom yéeféer ñi? Mooy day jur ci ñoom aw bégte, bég ci ñoom li ñu nekk, bég ci ñoom li ñu nekk. Te loolee nag daganul, loolee daganul benn yoon, ndaxte feet gi ngay feete, bi ngay leen di feete, ànd ak ñoom di feete, moo xam dem nga ca ñoom wala sa biir kër nga nekk, yaa ngi feete daal, loolee day dugal ci ñoom mbégte ci neen gi ñu nekk. Te loolu laa yajuuz, loolu daganul, bokk jullit bi. Li yone ni feete Noël ak Nouvel An dafa xaram moo ni feet gi nga koy feet, yaa ngi leen di dëgg, yaa ngi leen di saxal dëggal ci loolee ñu nekk.
Iqraar, yaa ngi leen di saxal ca loolee ñu nekk, ci réer gi ñu nekk. Te nag jullit daganul ci moom benn yoon mu fekk aw kéeféer, waxub kéeféer, pas-pasu kéeféer, doxalini kéeféer, mu koy saxal, ndax Yàlla buggul loole, gërëmul loole. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi alkufr, wala yarda li ibadihi alkufr. Yàlla mu ne ca dëgg-dëgg boo leen weddee, wëlbatiku weddi, fa inna Allaha ganiyun ankum, Yàlla ku woomal la, soxlawu leen. Wala yarda li ibadihi alkufr, te nag gërëmul benn yoon ci jaamam yi ñu weddi ko. Waaw, boo ñëwee nag fekk ñoo xamante ni ñu ngi def jëfu kéeféer, tuumal Yàlla doom, naam, tëgg ki fecc, naana ki yu ni mel, ndi jab ay jaamu yoo xamante ni ñu ngi koy jaamu kookee ñu ne moom doomu Yàlla la. Ci bis googee nga ñëw di feetu lool, rey ginaar, rey xar, jëndi elle dend, jëli nangam ak sangam, soppi cin, naam, jëli manka, naam, joxe ay vacances ci école ya, ca daara ya, ca nangam ak sangam, nga koy feete. Moo ni yaa ngi leen di saxalal loole, te nag yaa ngi def loo xamante ni Yàlla gërëmu ko, ndax aw kéefeer la, te Yàlla du gërëm mukk benn yoon aw kéefeer. Kon boog mbokku jullit ñi, lii yëpp bu rombee, lii yëpp bu rombee ñu xam ko. Kon boog lii lu muy tekki, mbokku jullit bi, mooy nu du dagan ci benn jullit, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, du dagan ci benn jullit mu nekk ci dëkku jullit ñi wala mu nekk dëkku yéeféer yi te waru fa nekk sax. Du dagan ci benn jullit daal ci tënk mu dimbali yéeféer yi di féetewoo Noël, yéeféer yi di féetewoo Nouvel An, muy 1er janvier. Du dagan ci benn jullit mu dimbali leen, mu dimbali leen ci lu néew wala lu bari, ci lenn. Du ndab goo leen ni jox, du alal goo leen ni jox, du kër gooy ubbi, du école gooy ubbi, naam, du loo leen ni amul lenn loo xamante ni, naam, jox leen ko la ngir dimbali leen ci feet gi, dagan na. Lépp loo xamante ni jumtuwaay la lu ñu mën a jëfandikoo pour seen feet woowee, nga jox leen ko, dimbali leen ci, dafa haram. Ndax nag loolee day dugg ci li Yàlla tere woon, mooy dimbalante ci bakkaar, dimbalante ci jéggi yoon wi. Digg Yàlla digoon ne nañ fa yem, dimbali leen ci lu mu néew, ci wax, ci jëf, ci loo leen mënti dimbali, dafa haram. Ndax nag loolee day dugg ci lan? Wala taawanu ala al ismi wal udwan. Bu leen dimbalante, bu leen dimbalante ala al ismi, ci loo xamante ni bakkaar la, wal udwan, ak tooñ. Lan moo gën a nekk bakkaar? Lan moo gën a nekk bakkaar? Naam, askanale Yàlla doom. Lan moo gën a nekk bakkaar? Lan moo gën a nekk bakkaar? Naam, tuumal Yàlla ne am na doom, am na nend. Mbokk jullit wi, lii jiitu yi dañ ciy jàngee ni du dagan ci benn jullit, moo xam mu ngi ci dëkk jullit ñi wala gox gi mu mënti nekk, dëkk gu mu mënti nekk, réew gu mu mënti nekk, du dagan ci benn jullit mu leen di sargal ci seen bis wi, muy Noël wala muy Nouvel An. Seen yooyu ñuy wax ay bonne année, defe naa ni ñuy jàng tubaab loolu la ñuy wax bonne année, ay nangam ak sangam, yooyu dara daganu ci. I wallahi, ndax nag li tax daganul mooy ni benn mandarga ci mandarga kéeféer nga leen di sargale ci loole. Yaa ngi leen di sargal ci benn mandarga goo xamante ni yëkkati nañ ko ñoom, muy shi'aarul kufr, benn mandarga kéeféer nga leen di ndokkal ci loole. Loolu tax boroom xam-xam yi toxal ni boroom xam-xam yëpp, boroom xam-xam yëpp, ngir yëpp ñoo dëppoo. Ñi nekk ci ngir yeeg ñi nekkul ci ngir yëpp, ñëpp a dëppoo ni daganul ci benn jullit muy sargal, naam, yéeféer yi ci bis seeni feet, moo xam Pâques la, moo xam Noël la, moo xam Nouvel An la, moo xam Assomption la, ay bonne fête ak i bonne année ki xaw ma bon Noël la ñuy wax ak yu ni mel, dara daganu ci. I wallahi, borom xam-xam yëpp ñoo ci dëppoo. Li tax Ibnul Qayyim dafay wax ni nga ñëw sargal leen ci bis boobee day méngoog rek, day méngoog nga ñëw fekk leen ñuy sujjoot ak croix boobee ñuy takk wala ñuy def seen jàngu yooyu, nga ñëw ñu sujjoot, fekk leen ñuy sujjootal croix boobe, nga leen di sargal ca loole. I Lii de garaw na. Naam, bu nekkee sargal leen ci Noël bii nga xamante ni bis la goo xamante ni sos nañ ko tuumal ci Yàlla. Naam, sargal leen ca loolee, benn borom xam-xam yëpp a dëppoo ni dafa xaraam, te sargal leen ci bis boobee mu ngi méngoog nga fekkoon leen ñu sujootal seen croix yooyo nga leen di sargal ca loolee. Kan ci ñun, kan ci ñun, kan ci ñun, kan ci ñun moo yéene boppam tàbbi ci lu ni mel? Kan ci ñun? Mbokku jullit ñi, mbokku jullit ñi, li weesu bu weesoo ñu bàyyi ko xel. Dañ ci jàng ni kon ñoom buñ la invité woo la, yëgal leen seen xew yooyo di am ci bis wii, seen feet yi muy Noël ak Nouvel An ak Pâques ak yeneen, dafay xaram, dafay xaram nga wuyu leen. Ndax ay xew la yoo xamante ni, ay feet la yoo xamante ni li mu wundu, li mu ëmb mooy lan? Mooy saaga Yàlla, mooy tuumal Yàlla, mooy wutal Yàlla aw nend, mooy wutal Yàlla doom. Mbokk jullit wi, ndegam fuqahaul islam ñooy wax ni jullit ni yow boo amee xew, jullit ni yow mu ngi wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, di julli, nekk jullit. Boo amee xew, xew googee ami naa ni sàngara ki, musique ki, naam, bandakat yeeg waykat yeeg fa, ku ni men bu la invité bu fa dem, lu dul koo xamante ni bu fa demee munkar googee, ñaawte googee mën na ko dindi, waaye ku ni menul kookee waru fa dem. Waaw, kon lan la ñuy wax? Te kii ay musique rek lay def, ay fecce ki tëba ki dal, mu haram ci l'islam. Waaw, kon lan la ñuy wax koo xamante ni moom invité na la, woo la ci loo xamante ni ñu ngi ciy bokkaale Yàlla, utal ci Yàlla doom, di ci utal ci Yàlla aw soxna, di ci jaamu keneen ku dul Yàlla. Mbokk jullit ñi, li weesu buñ ko bàyyee xel dinañ xam ni daganul ci seen feet yi, muy Noël, muy Nouvel An, du dagan benn yoon ñu def ci nag ay soirée, ay cérémonie, Sorano, xawma Grand Théâtre ak nangam ak sangam, télé yi, variété. Naam, du dagan ñu ciy joxante ay cadeau, du dagan ñu ciy joxe ay cadeau, ay tàngalaki, ay nangam ak sangam. Du dagan benn yoon ñu ci def lenn ci. Ndax lan? Ndax yooyu mooy cadeau yi ñuy joxe, cérémonie yi ñuy def, naam, soirée yi ñuy def, naam, ak yu ni mel. Yooyu yëpp, mbokk jullit wi, dafay dugg ci li yonent bi tere woon: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Kenn rondoole xeet te ñoom la bokk. Mbokk jullit ñi, loolu taxoon kenn ci boroom xam-xamu lislaam yi di ñu koy wax Ibnu Uthaymin dafa tudd ay mbir yu bare bare yoo xamante ni daganul ñu koy def ci bis bii di Noël. Ba mu ca noppee mu ne: man faala shay'an min dhalika, mbir yi ñu wax, joxante cadeau, joxe ay tàngalaki, ay meewaki, ay sukkaraki, ay soirée ki, ay nangam ak sangam, def ko daal xew feet. Mu ne man faala shay'an min dhalik, ku def lenn ci yii ñu tudd, ku def lenn ci yii ñu tudd, fa huwa aathimun, na xam ne góob na bàkkaar. Sawaun faalahu mujamalatan, moo xam nag da koo def ngir rek raay seen digg, ut lu leen neex, aw tawaddudan, wala jéem ñoom ñu bëgg ko, aw xayaan, wala ab kersa moo ko dab. Maa ngi liggéey ak ñoom kat, ñoo bokk bureau, ñoo bokkoon école bi, ñoo bokk dispensaire, ñooy liggéey hôpital, ñooy nangam ak sangam. Yaa xal islam, balaa ngay liggéey di dispensaire bi jullit nga, balaa ngay liggéey école ba jullit nga, balaa lenn jullit nga. Wala mu rus, kersa moo ko jàpp, aw li xayri dalik, wala leneen sax moo ko yóbbee ba mu def lenn ci ay joxante cadeau, ay nangam ak sangam, su naan day da koy sargal ak bonne année ak bon Noël ak la xawma lan nangam sangam. Mbokk jullit bi, mu ne képp ku ci def lenn ci yii, moo xam ci sabab boo tax mu ko def, mu ne kookee def na bakkaar. Li annahu, li tax mu ne li annahu min al mudahana fi diinillah, Ndax loolee mudaahana la. Mudaahana mooy lan? Nga fekk ab kàccoor buy def kàccooram, nga ànd ak moom ca loole, noppi ne nepp nepparal, noppi ànd ak moom ca loole di ray ndigam. Mu ne nag def yooyu day dëgëral, day leen di dëgëral ñoom, day dëgëral ñoom yéeféeri, da leen di dëgëral ci li ñu gën a nekk, li ñu nekkoon. Waaw, te dañ koy puukareewoo seen diine googee. Mbokku jullit ñi, ci tëj nag waxtaan wi, balaa ñu koy tëj, dinañ la indil wax joo xamante ni xaw na gudd, waaye li muy gudd gudd am na solo lool. Kenn ci borom xam-xamu ngiru Malik wax ko, muy Ibnul Haajib, ci téereem googee nga xamante ni siw na ci dëkk yi nga xamante ni comme suñu dëkk wi di Sénégal, ngir googee lañu ngiroo, muy Almadxal. Nañu bàyyi xel bu baax li muy wax. Te ci ubbi benn bunt, mu ne faslun fi zikri baadi mawasim ahlil kitab. Mu ne bunt wi dama ko ubbi ngir wane, xamal leen atte yi ñëw ci yenn ci xew-xewu ñooñu téere yi, muy yahud yi ak nasaraan yi. Ibn Haaj di wax foofee, Ibn Haaj Almaliki di wax foofee, mu ne nag des na ñu wax ci yenn ci xew yi nga xamante ni ñu bari ci nit ñi tàmm nañu di ko xew, te ñoom xam nañu ni xew yu ni mel xew la yoo xamante ni ña ko moom mooy ñooñu téere yi, muy yahud yi ak nasaraan yi. Mu ne moo tax ngay fekk ñenn ci suñu waa jamono ji, Ibnu Haajib li dox digganteem ak ñun ëpp na 700 at. Mu ne ñenn ci suñu waa jamono ji, ci jamonoom, ndegam lii lay wax ci jamonoom, lan la ñuy wax ñun suñu jamono? Mu ne ngay fekk ñenn ci suñu waa jamono yi di nduroog nduroog ñoom ci mbir yooyo, seeni feet yooyo, seeni xew yooyo. Wa shaarakuhum fi taazimiha, ñu bokk ak ñoom di màggal bis yooyo, màggal feet yooyo. Mu ne aka neexoon sax mbir mi yam ci ñi xamul, ñi jàngul rek ñooy def loole. Nga ne ñi de dañoo réer, jullit ju réer lañu, moo tax ñuy feetu Noël ak Pâques ak yu ni mel. Mu ne walakinnaka tara baada man yantasib ila al ilm yafalu dhalika fi baytih. Mu ne waaye da ngay fekk ñenn ñoo xamante ni ñu ngi askanewoo seen bopp ne ñoom ay borom xam-xam lañu wala yi ndongo daara lañu, dañuy fekk ñuy feetu feetu yéeféer yooyu seeni biir kër. Da ngay fekk ñu leen di dimbali nasaraan yi seen feet yooyu, di leen dimbali ci feet yooyu. Da ngay fekk ñu yéemu ci ñoom si seeni feet yooyu. Da ngay fekk ñoom jullit yooyu, te ñenn ñi jàng nañu sax, bis yu ni mel dañuy jéem a bégal seeni njaboot, dañuy jéem a bégal seeni njaboot, mooy xotti li ñu leen xottil ay yéreeg, summi leen ay yéreeg, jox leen ay yéreeg, naam, soppi soppi cin weeg yu ni mel. Waaw, di leen yokk dépense, solo leen ay yére. Mu ne ñenn ñi dem nañu dem a dem a dem ba ñoom yemuñu foofee sax. Mu ne yuhaaduuna baada ahlil kitaab fi mawasimihim, dañuy dem di jox ay cadeau. Naam, ñii liggéey ci bureau yi ak école yi xam nañ ci dara. Dañuy dem di jox ay cadeau waa ahlul kitaab, mooy nasaraan yooyu, seen feet yi, seen feet yi. Wa yursiluuna ilayhim ma yaxtaajuunahu li mawasimihim, ñu leen di jox, di leen yónnee li ñu soxla, naam, pour dimbale ko ci seen feet yooyu. Naam, mu wax a wax, mu ne wa hada kulluhu muxaalifun li shar'i sharif. Mu ne lii yëpp nag dafa wuteeg, naam, sharia bu tedd gi di l'islam. Mu nettali, mu ne Ibnul Qasim, kii di taalibe Malik, kariha, bu ne kariha nag moo ne xaraamal na, xaraamal na ci jullit muy fekk nasraani an yahdiya ila an nasraani fi iidihi mukaafahatan lahu, mukaafahatan lahu. Mu ne jullit bi xaraam na ci moom mu fekk chrétien bi, naam, daa di koy jox, naam, daa di koy jox cadeau Ndax ngir fay ko lu baax lu ko kooku defaloon. Mu ne xaraam na ci moom. Mu ne ndax Ibnu Qasim nee na loolee mooy màggal seen feet googe, te daganul, feetu yéeféer la. Mu ne mooy ndax loolee dimbali la ko, di danga koy dimbali ci kéeféer gi mu nekk. Mu ne xanaa gisoo ni, Ibnu Qasim mooy wax, mu ne xanaa gisoo ni naam daganul ci jullit ñi ñu jaay nasaraan yi, chrétien yi, lenn loo xamante ni day dellu loo xamante ni mën leen dimbali ci seen feet googee. Mu ne du yàpp, du idaam, idaam mooy lu ñuy kepp, du yére. Mu ne du aal leen, abal leen lu ñu war, waruwaay, moo xam fas la, moo xam mbaam la, moo xam gëléem la, moo xam oto la, moo xam moto la, moo xam vélo la. Waaw, naam. Mu ne wala yuaanuuna ala cheyin min diinihim, kenn waru leen dimbale lenn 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 seen wàllu diine. Mu ne ndax li anna dalika min altaadim li shirkihim, mu ne ndax loolee yëpp màggal la seen bokkaale gu ñu nekk, te dimbali leen la seen kéefar gi ñu nekk. Mu ne nag li war buur yi, wa yanbaghi li salatin, mu ne li war buur yi mooy ñu tere jullit ñi lu mel nii. Mooy ni li war jullit buur yi, buuri jullit ñi, ñu ne jullit ñi: hey, yam leen seen place, yam leen seen place, bu leen laalee ci feetu yéeféer yi, muy Noël, muy Pentecôte, muy Nouvel An, muy Ascension, bu leen ci laalee dara. Mu ne wa huwa qawlu Malik. Ibnu Qasim mu ne lii ma wax ni nag mooy waxu Malik wa gayrihi, wa lam aalam ahadan ixtalafa fi dalik. Ibnu Qasim mu ne xaw ma kenn ci borom xam-xam yi ku wuteeg lii, ku wax wax ji wute lii. Aha, Ibnu Alhaaj nag ba mu toxalee lii, mu ne naam, jullit ñi dañ leen war a tere ñuy ndurandoor yéeféer yi, comme ni nga xamante ni romboon na, ndax li ñëw ci hadith bi: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp koo xamante ni ndurandoor nag aw xeet, ci ñoom la bokk. Mu ne wa maana dalik, mu ne hadith bi lu muy tekki mooy naam, dàqal jullit ñi, soril jullit ñi, tere jullit ñi ñu dëppoog yéeféer yi si seen mbir yoo xamante ni ñoom yéeféer yi ñoo ko moomal seen bopp. Mu ne moo tax yonent bi bañoon di nduroog, di dëppoog yéeféer yi, mooy ahlul kitaab, muy yahudi ak nasaraan yi, si seeni mbir. Moo ba tax loolee taxoon yonent bi da doon wut bëgg di leen wuteeg ñoom, ba dema dema dem ba yahudi ne nii: inna Muhammadan yuridu an la yada min amrina shay'an illa xaalafana fii. Mu ne Muhammad de buggul bàyyi benn mbir si suñu mbir lu dul rek mu wuteeg ñun, def buggul lenn lu dul ni mbir bu ñuy def mu wuteeg ñun, mu wuteeg seeg ñun, mu wuteeg seeg ñun, moom yonent bi. Mu ne nag ñii di feete feetu yéeféer yi, muy Noël ak Nouvel An ak yeneen feeti jullit yi koy feete, mu ne ñooñu dañoo boole bayna tashabbuh bihim, dañoo boole ndurandool ak yéeféer yi ci mbir mii, boole dimbali leen seen kéeféer gi ñu nekk, dimbali koo xamante ni day tax yéeféer yi gën a yokku seeni kéeféer googee. Ndax ñoom bu ñu gisee jullit ñi, Ibnul Haaj mooy wax, mu ne bu ñu gisee jullit ñi dëppoog ñoom di feetu feet yu ni mel, di leen dimbali ci feet yi, aha, wala boole ñaar yooyu yëpp, mu ne loole lu muy tax, lan lay tax? Mooy ni ñoom ñu jàpp ni seen diine ji daal diine gu mucc ayib la, jàpp ni ñoom ci lu ci dëgg la ñu nekk. Looloo tax jullit ñi fekk si leen di feete feete yu ni mel. Mu ne nag, mu ne wa taadda hada sum li ammati almuslimin. Mu ne nag lii di tooke gi, lii di poson gi, naam, dafa wesaaroo ci jullit ñëpp, wala boog ci jullit yu bare, wesaaroo ci ñoom. Mu ne moo tax nga leen di fekk ñuy màggal feetu ahlul kitaab, muy yahudi ak nasaraan yi. Moo tax nga ñuy fekk foofee di fa def ay dépense yoo xamante ni léeg-léeg duñ ko mën sax. Mu ne moo tax ngay fekk wa qad yakunu baaduhum faqiran, da ngay fekk ñenn ci ñoom nekk koo xamante ni dafay faqiir, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, bu tëddee du nelaw, nelawam doyul, amul lu mu lekk, amul lu mu naan.
Laa yaqdir ala nafaqa, mu ne munul sax joxe dépense këram. Fa yukallifuhu ahluhu wa awlaaduhu dalik, ay njabootam, ay soxnaam ak ay doomam, naam, sas ko ni ah bis bi ñu ngi, xam nga ñu ngi 31 décembre, xam nga ñu ngi le 1er janvier, xam nga ñu ngi le 25, na nga indi nangam ak sangam. Sa waay dugg ci dëkk bi, na dugg ci dëkk di lebak lebak lu ne mu dugg ci. Mu ne hatta yatadaayan li fi'lihi, looloo ko yóbbu ba muy dem bay leb ngir lan? Tabaski déedéet. Ngir lan? Korité déedéet. Ngir lan? Aji Makka déedéet. Ngir lan? Ngir Noël gi nga xamante ni ci la ñuy tuumal Yàlla aw doom, ci la ñuy jaamu ñeneen ku keneen ku dul Yàlla. Dem bay leb ngir feeto loole. Mu ne nag li jiitu, fa awalu ma ahdathuhu fi dalik, li jiitu lu ñu njëkk a def ci sos gu ñu sos ci bis gii, mooy jullit ñi dem topp nasaraan yi ci feet yi. Li ñu njëkk a def mooy lan? Annahum ittaxadu taaman yaxtasu dalika al yawm, mooy da ngay fekk ñu indi ñu soppi cin koo xamante ni naam ceebu jën cere yooyu la doon lekk. Bis boobu bu demee bu jotee mu dem aha jëndi ginaar. Jamono ji nga xamante ni tong-tong mu ngi amoon aile de dinde, ñu jëli kees aile de dinde. Wallahi wallahi wa tallahi, gis nañu kër goo xamante ni nag la ñu rey, wallahi wa tallahi, 31 décembre. Li ma lay wax mu ngi am 1990 décembre, nag la ñu rey. Li ma lay wax décembre 1990, nag reyuñu sax nag tabaski. Mu ne li jiitu li ñu njëkk a def, jéego gu ñu njëkk a def ci buntu wi mooy lan? Soppi cin gi. Naam, mu wax wax yu bare bare. Mu ne da ngay dem ba ku deful lu ni men, fa man lam yafalhu minhum, ku deful lu ni men moo ni feetoo feet bi, soppi woo cin, xottiloo xale yi, naam, na ne ko leen daal ci naam feet. Kaana dalika sababan li wuquci altashwish bayna arrajuli wa ahlihi, day dem ba indi fitna digganteem ak soxnaam. Mu ne fala budda lahu fi dalika al yawm min alzalabiya walharisa wa gayrihima. Lii ay lekk la yoo xamante ni fii la am ci maghrib al arabi, mooy Jazair, Maghrib, Maroc, Algérie yu mel noonu. Zalabiya day mel ni kon suñu beñe yi ñun. Harisa benn façon kaani la, da am xulu ak mur, da am kaani goo xamante dafa benn bi dafa saf sukkar, benn bi dafa wex kaani. Mooy daal dañuy feetu. Mu ne nag walayta dalika law kaana fi amati naas, mu ne aka neexoon sax mbir mi yem rek ci ñi jàngul, ñu xamul dara, ñoom la ñuy naan ñoom ñooy féete luñ. Mu ne waaye mbir mi rogalaan na, rogalaan na ba dem ba dugg ci man yansibu, man yunsabu ila al ilm, ñi ñuy askane naan ñi ay borom xam-xam lañu, ay ndongo daara lañu. Déglul bu baax lu Ibnul Xaaj di wax fii. Mu ne fatara al madaris fi dalika al yawm la tuxaz fiha ad durus albattata. Mu ne moo tax ngay gis bis yooyo, mooy seen Noël yooyo, seen Pâques yooyo, seen Nouvel An yooyu. Mu ne da ngay fekk école yi tëj, kenn du jàng. École yi tëj, kenn du jàng. Lii Ibnu Xaaj mu ngi ko waxoon. Ibnu Xaaj mu ngi gaañu, kañ la gaañu? 738, 738. Ñun ñu ngi ci 1446. Calculer ñaata moo dox. Ibnu Xaaj mu ne naam, da ngay gis école yi bis boobee, naam, la tuuxas fiha ad-durus albatta, duñ jàng, duñ jël benn dars, duñ jàng, duñ jël leçon. Wala yatakallamuuna fi masala, duñu wax ci benn masala. Bal tajid baad al madaris muxlaqa. Mu ne yenn école da ngay fekk mu tëj. Ñun moom Sénégal école yëpp lañ naan ràpp tëj ko. Waaw, xanaa école yi jàngale mën na am ay diine yenn yi. Mu ne yii nag, yii de jëf, hadihi xisaalun mustahjana min al awaam. Mu ne jëf yu ni mel dañ koy ñaawlu ci ñu jàngul. Fa kayfa yafaluha man yunsab ila al ilm aw man yazcamu inda nafsihi annahu mimman yuqtada bihi fi ddin wal ilm. Mu ne yii mbir dañ koy ñaawlu aha ci ñu xamul. Waaw, mu ne kon boog ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanale seen bopp xam-xam, Wala ñoom ñu jàpp ni ñoom bokk nañ ci ñi ñu war a roy ci diine xam-xam, nan la ñuy defee lu ni mel? Muy wax ju gudd koo xamante ni Ibn Haaj wax na ko, mën nga ko fekk ci Almadxal bu Ibn Haaj, al juz thani. Mbokku jullit ñi, kon boog bu ñu leeree ni atte feetu ñaari feet yi, muy Noël 25 décembre ak Nouvel An muy premier, nu mu tudd di 1er janvier, bu ñu leeree ci lu weesu ni ak yeneen sax feetu yéeféer yi ni dafa xaram, ñu ngi lay jàngal yenn aaya yoo xamante ni nag dalay moytuloo bu baax gannaaw yi nga xamee ni atte feet yi ci Alquranul Karim ak ci làmmiñu yonant bi dafa xaram. Ñu ngi lay jàngal aaya yoo xamante ni dalay moytuloo gannaaw gi nga xamee loole nga dum mooy def lu la neex, bàyyi waxu Yàlla ginnaaw, bàyyi waxu yonant bi ginnaaw. Déglul sa borom mooy wax, mu ne: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Mu ne na moytu bu baax ñi nga xamante ni ñu ngi wuteeg mbiram wala digalam moom yonant bi, te lu mu ñu digal mooy xaalifuhum fa xaalifuhum, na ngeen wuteeg ñoom. Mu ne na moytu bu baax ñi wuteeg li mu digle moom yonant bi, an tusibahum fitna, fitna dal leen. Ñene ci magum lislaam yi ñu ne fitna mooy lan? Yàlla jengal seen xol ba ñu tabbi ci kéeféer aw bokkaale. Aw yusibahum adabun alim, wala boog mbugal gu métte métti dal leen. Dégluwaat sa borom subhanahu wa taala di wax: wa man yushaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Yàlla di wax ni képp koo xamante ni naam wute nag yonant bi, nekk ci wàll yonant bi nekk ci wàll, te képp koo xamante ni yaa ngi féete Noël wala Nouvel An wala benn feet ci feet yéeféer yi, xamal ni wàll gi nga nekk wute nag wàll yonant bi. Yàlla nag di wax ni na képp koo xamante ni wuteeg nag yonant bi, nekk ci wàll yonant nekk ci wàll, min baadi ma tabayyana lahu lhuda, te mu def lu ni mel ginnaaw gi nga xamante ni leer gi, njub gi leer na ko, njub gi leer na ko. Ndax nag jàng nañu aaya yi, jàng nañu hadith yi, jàng nañu waxu magum lislaam yi, jàng nañu waxu borom xam-xam lislaam yi, mu leer nañu ni bëccëg ni feetu feet yu ni mel dafa xaraam. Yonant bi nag, Yàlla mu ne képp ku wuteeg yonant bi ginnaaw gi nga xamante ni njub gi leer na ko, moo ni lii di Noël dafa xaraam, moo di lii di Nouvel An dafa xaraam, moo di lii di Pâques dafa xaraam, Pentecôte dafa xaraam. Wa yattabi gayra sabilil muminin, mu wuteeg loole dem nag topp beneen yoon boo xamante di yoonu jullit ñi, mooy ni muy feete Pâques, muy feete Noël, di feete Nouvel An. Nuwalli ma tawalla, li mu far fu mu faral boppam, naam fu mu màng dem far fa, foofu lañ koy féetale. Fi mu féetale boppam foofu lañ koy féetale, waaye fa lay yam déedéet. Wa nuslihi jahannam, dinañ ko dugal safara goo xamante ni, dugal goo xamante ni day ànd ak lakk, dugal goo xamante ni dafa am ànd ak ñu lakk ko ci safara googee. Wa saat masira, te ak bon delluwaay googee. Déglul mbokku jullit wi, balaa ngay feete lii di Noël wala Nouvel An, déglul sa borom muy wax: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yàlla di wax ni daganul benn yoon ci jullit bu góor, waaye daganul benn yoon ci jullit gu jigéen, bu Yàlla ak yonantaam dogalee benn mbir, te Yàlla dogal na ni, digle ni lii di Noël dafa xaram, lii di Nouvel An dafa xaram, lii di mboolem seen feetu yéeféer yi dafa xaram. Yonant bi it wax na lu ni mel, naam mu ne nag du dagan ci jullit bu góor wala wu jigéen, ginnaaw gi Yàlla addoo moog yonantaam ci benn mbir, moom muy am leneen lu muy tànn.
Ñoom ñuy am leneen lu ñu tànn si seen mbir, mooy ñuy tànnal seen bopp ne: "Ah, man de damay feetu Noël, nouvel an bi de dama koy feet, dara nekku ci." Naam, mu ne nag: "Wa man yasi llaha wa rasula", képp koo xamante ni mooy na Yàlla ak yonantaam, "faqad dalla dalalan mubina", na xam ni réer na réer goo xamante ni gu béer la. Dégloon mbokku jullit wi, sa borom di wax yow balaa ngay féete Noël wala balaa ngay féete lii di Nouvel An wala balaa ngay féete Pâques wala Pentecôte wala benn feet ci feetu yéeféer yi, déglul sa borom li muy wax. Sa borom mi nga xamante ni naam teg nag dig goo xamante ni moo war a dox sa digganteeg yéeféer yi, waaye moo war a dox sa digganteeg seeni feet ba doo ca yegg, doo ca dem, doo ca jéng, doo ca laale. Ki ni defee moo lay wax: "Tilka xududullah." Yii nag mooy dig yi Yàlla teg, dig gi la war a naam séparé, teg la ci wàll, teg ñu yéeféer yi ak seeni feet ci wàll. Mu ne: "Tilka xududullah", yii ñooy digu Yàlla yi. "Wa man yuti illaha wa rasulah yudxilhu jannatin tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa dalika alfawzu alazim. Yàlla mu ne yii nag mooy digub Yàlla yi mu teg, muy barrière yi. Mu ne képp koo xamante ni topp na Yàlla ci barrière yooyu, topp na yonant ci barrière yooyu, ba nga jéggaane wu ko, fekk yéeféer yi si seeni feet, muy Noël aki, muy Nouvel An ki, muy Pâques ki, Pentecôte, ku defeewul noone waaye topp Yàlla ak yonantam, lan mooy payooram? Yudxilhu, Yàlla dina ko dugal, jannatin, ay toolu ajjana, tajri min tahtiha al anhaar, yoo xamante ni seeni ron lu fay daw mooy ay dex, dexu lem, naam, dexu ndox, naam, dexu meew ak yeneen ak yeneen loo xamante ni xel daju ko. Xaalidina fiha, ñuy sax ci ajjana yooyo. Wa dalika al fawzu al azim. Lii nag mooy gañe gu mag gi, lii mooy gañe gu mag gi. Waaw, ndax yow di nga feetu benn bis, benn guddi mu yàqal la lu ni mel? Fa la Yàlla yam? Déedéet. Mu ne: "Wa man yasi llaha wa rasula." Waaye nag képp koo xamante ni dig yooyu Yàlla teg, barrière yooyu, ne bu leen dugg ci nawet bi, bu leen ko feetu, bu leen dugg ci nouvel an bi, bu leen ko feetu, sori leen yéeféer yi, sori leen seeni feet, sori leen lépp loo xamante ni ñoo ko moomee seen bopp, nga bañ lank kaare, topp leen ca loole. Wa man yasi llaha, mooy Yàlla, wa rasulahu, mooy ca yonante wi, lu koy xaar? Yudxilhu naara, dina ko dugal aw safara, xaalidan fiha, bu muy sax wala bu muy yàgg lool. Wa lahu adabun muhin, dina am mbugal goo xamante ni ku koy toroxal, ku koy xaar ci kanamu Boromam subhanahu wa taala. Mbokk julit ñi, lii mooy aslëf loo xamante ni tibbee nañ ko ci Alquran ak sunna, tibbee ko ci waxu magum lislaam yi ak borom xam-xamu lislaam yi, gaaral ko sa kalam, mu ñuy firndeel, di la firndeel, mbokku jullit bu góor wi, mbokku jullit bu jigéen wi, mbokku Sénégal, ni lii di Noël gii nga xamante ni boo moytul àllarba bii di ñëw la ka ay seeni ñoñ di féete, lii di nouvel an bii di ñëw, des na boo moytul semaine wala ñaari semaine. Bu ci laale dara, xaraam na ci lislaam, xaraam na ci lislaam nga laale ca wala nga féete ko. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala képp kuy doomi jullit Sénégal, waaye képp kuy doomi jullit ci àdduna bi, gox gu mu mënti nekk, réew gu mu mënti nekk, Yàlla dox digganteem ak laale ci Noël gii, laale ci nouvel an bi, laale ci bépp mandarga goo xamante ni mandarga yéeféer la. Ñu ñaan Yàlla mu sàmmal ñu suñuy pas-pas, Yàlla jollil tawxid biir Sénégal ak gox goxaan àdduna gi yëpp ak réew yëpp. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.